Fa ma far féete carrément, fa ma féete la ma jafe-jafe commencé dal. Ñëw nañ sama kër bu
On va continuer le bordel. Voilà, monsieur et madame, en mode Madial, Kalboun Boun Yaya, Kalboun Yaya, avec alias Fatou Tampani. Ouais, hey, en mode Ndagar Wole. Luy sama ndey. Fatou Tampani nee na daa juddu rek nekk APR. Ma ne ko mbete APR a yàgg. Yow APR démb démb démb. APR bi kañ nga juddu nekk APR? Yo, le ridicule ne tue pas quoi. Léegi nag moom lu ma si dàq gën a def ay ree mooy, xam ngeen paradoxal, xam nga lu naan paradoxal, nee na ba mu wanee fu mu far si la commencé am problème, si leen ko andee. Léegi nag moom dafa war delluwaat nu daal di xool fan la wane woon ba mu far, ba muy wane ni que APR la bokk, kenn faalew ko. Mu xëy benn jour mu ñëw mer ngemb ngemboom daa di génn APR, kenn sexalu ko lem. Mu ñëw ne day def opposition xawma lan, créer bagaasam, kenn sexalu ko lem. Moom moo yëkkati taatami dem ànd ak waa Y'en a marre, ànd ak gaay nu joxoñ ko caméra muy teppee kooki di dem, kenn sexalu ko lem. Léegi nag moom boobu nee na si leen ko sonal. Ñan ñoo ko sonaloon? Ñan ñoo ko sonaloon? Su bëggee honnête rek ak moom. Ah, mais comme que naa féq la, imbécile la, ba mu tàntee mu tànte doxul, mu daal di delluwaatal boppam, kenn sexalu ko lem, kenn yóbbu ko, moo demal boppam. Léegi nag mu dem mu toog. Léegi xaaral, nee na daa mere woon président moo tax mu doon xeex, que léegi président moo ngi def wareefam. Ah, léegi président comme que moo ngi def wareefam te moo ngi liggéey, moo tax bàyyi na xeex bi. Comme kay lu muy xuntu, simple que ça, lu muy xuntu, wax gi na leer. Comme moom léegi lan lay xuntu? Maanaam ni ko moom ba muy jug di xuntu daa bëggoon président Macky Sall defar Fuuta, te nee na ni ko gis na ni ko léegi Macky Sall a ngi defar Fuuta, moo ngi defar Fuuta kay, autant pour moi. Léegi moom lan lay xuntu, lan lay kaas? Parce que moom boobu ba léegi lu muy kaas mooy nañ ko jox moom, nañ ko may, nañ ko si boole. Wax gi yëpp loolu la, nañ ko si boole. Mais moom donc kay combat bi moom boppam la ko bëgg yëpp, mais moom lu muy xeex moom la ñuy xeexal sénégalais yëpp. Pourquoi neewul na président jox sénégalais yëpp? Pourquoi moom kese leen wala jox? Gis nga li leen waxati, pendant que y a les gens qui cherchent des solutions pour tous les sénégalais, y a des gens qui prennent les autres pour des cons pour chercher ñoom seen bopp. Parce que Fatou Tampi bi lu muy kaas boobu ba léegi problème personnel am la, moom lay wax ni que kenn dimbaliwu ko, moom lay pendant que sénégalais yëpp soxla dimbal, moom muy jooy ndimbal bee, parce que foog na ni que moo gën a rëy nit ñi làmmiñ, que moom toj na fi wala def na lenn loo xam ne danoo wala jël l'argent du contribuable daa di ko defaral moom mu dund dund bu nooy. Ay waay la boo pay moo tax ma cogge kal bun yaaya topp si ginnaam tamit ak bët ay yi ki ngeen yéen yaakaar. C'est fini ça, c'est fini ça. Lu leer laa leen wax, nit ñi yeewu neen yooyu, c'est fini ça. Waay lu ngay kaas leen xamul lan la, lu ngay wax di ko teg di ko dugal si nopp nit ñi leen xamul lan la. Yow nee nga da nga amoon combat booy combattre waa Fuuta, da ngaa jugoon doon gis ni ko Fuuta kenn boolew ko si, nga jug di xeex. Léegi nga dem yow ba sa bopp si biir nga taxaw daal ne gis nga ni que ñoo ngi liggéey Fuuta, comme mission accomplie, c'est fini, tëjal sa gémmiñ, dama nga toog. Mais waa Fuuta ñoom ñoo ngi xeexal seen bopp bopp ba léegi. Léegi lan moo si sa problème booba léegi? Waa da Antoine Diome boobu ngay wax, xanaa joxu la? Antoine Diome na la jox, demal si Antoine mu jox la. Ah mais man damay jommi wala lan wala ware wa wata fak quoi. Ah ñii dañoo nee na ñoom ñooy xeexal Sénégal. Léegi lii xeexal Sénégal la wala xeexal sa bopp? Dun maa wala yow nu naan soutenir sénégalais yëpp, yow nu naan libérer sénégalais yi, nu naan sénégalais yi mën a dund, nu naan pour que sénégalais yi mën a gis seen bopp seen dëkk bi. Yow nga ñëw nga bëgg a jiital sa bopp, yow nu defaral la yow ba pare quoi. Yow la nu wala ñëw lijjantil ba pare quoi, seetaan seen mais fii la nopp yem, fii la nopp yem. Ab cancrelin bu mel ni moom lan la def si dëkk bi ba nu wal koo mën a jël? Moo dem lebi ji otoom, mënu koo fay. Ba muy dem lebi ji oto, kan moo ko ne dama lebi ji oto?
Léegi nag doomu xaraam yi nee neen waa Pastef la, sonkiste yi. Voilà que sonkiste yi ñoo ko dugal si problème. Léegi waa Pastef ñoo ko ne demal suturlu, dama nga lebi ji oto. Léegi si turu xam nga xam naa waaw ah loolu lebu ko si waa Pastef, moom moo ko lebi ji, waa Pastef ko si dugal, mais Macky Sall la wax pour mu jox ko mu fay ko. Ah seen wax gi toogul de, seen wax gi toogul. Parce que man su may fàttaliku bu baax démb démb ba waa Pastef di claté ni que moom daa dem nu may ko jënd na oto ay affaire ki da ngeen bañ. Yéen seen bopp da ngeen bañ, ngeen du encore wër ba si ginnaaw. Yaa ngi comprendre liste yi génn ba ko waa Pastef génnee fu mu dem lebi jee oto bi ak ñaata la fa yoreel, da ngeen bañ. Ngeen ne faux papier la, ngeen daal di wax ay affaire, mais yéen tey yéen a génnee waat loolu ba pare bëgg ko sofaat nit ñi. Mais vous êtes drôle de, vous êtes drôle, c'est formidable quoi. Kan moo ko lebli ji woon? Nanu wax ban élément Pastef moo ko jàpp ne ko dama lebi ji oto. Nee na danga lebi ji woon pour suturaal boppam. Yow sénégalais yëpp soxla suturlu, ñëpp suñu demee lebi ji fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Li leen di wax ci seen folie de grandeur, macc do dooma xaraam yu ngeen doon. Nit da ngay def lu nga tollool, amoo mënoo demoo ngay dem di lebi ji ay millions alalu jàmbur, yaakaar ni que nit ñi dinañ jël sa xaalis jox la pour nga dem fay ji. Loolu ban éducation la? Balaa ngaa lebi ji yow wóolul sa bopp di nga am sa xaalis. Mais moom daa yaakaaroon ni que nit ñi ñoo ko koy jëndal. Voilà, maintenant mu dem dugal boppam si ay conneries, lépp tourné. Et elle vient là maintenant, elle veut se morfondre au xam nga sur les bras des gens comme ça, raconter sa merde. Moom ak doomu xaraamam bopp di ngeen yàq dépense yéen. Xiif dina leen rey de, xiif dina leen rey. Dàqe dépense bi moom nee naa leen c'est fini, gars yi yeewu nañ, c'est fini. Seen affaire yooyu noonu ngeen di def, seen affaire yooyu noonu ngeen di dox. Marqué à la culotte rek, marqué à la culotte, c'est le meilleur. Match doo yi léegi foog nañ ñoo gën a muus sénégalais yëpp quoi. Foog nañ ni que ñoo gën a muus sénégalais yëpp. Ah non, ma demoon kii di dem di suturaal sam bopp. Ah loolu suturaal sa bopp, continue. Seen àdduna noonu la, la vie c'est comme ça, ku nekk da ngay suturaal sa bopp, ñun ñëpp dañuy suturlu. Waay, la vie c'est comme ça, c'est ça la vie Fatou, c'est ça la vie. Sutur la rek, àdduna moom sutur la rek, kandang comme du ma koy faral di waxee kandang, loolu la rek. Ah ku nekk nag moom na nga kandang lu nga attan, sutur loolu nga mën ak lu nga attan. Wante fekk fii nu nga koy wati bagaasu jàmbur, fekk fii yow du jàmbur nga bëgg koo kandang, di kan di nga kandangu de, dinañ ko kandang sa ba nga xam ni que lépp dëgg la. Ah way, foofu nag la problème ya tollu nag. Waa woy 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 woy, fa la problème ya tollu de. Ah oui, ñëpp du ñuy suturlu, mais yow nag sa suturlu nag dafa ëpp doole, parce que yow si biir kaw nit ñi nga ko bëgg a suturloo, sa biir suturlu nga dem lebi jey oto, dugg say appartement, tas sa sëy. Ah nit ñi demuñu lijjanti sëy bi, affaire ki nga ne da ngaa tas sa sëy dem louer appartement di ut oto di ki léegi si noddu nit ñi nga ko bëgg a dundee. Ah dëkk bi ça ne va pas, dëkk baa ngi amee det, ñëpp yor yi bor, gars yi sonn di suturlu, nga ñëw et tu te fous dans le bordel. Et maintenant tu sol lu la dal nii nag ba ngay tëb di jooy di yuuxu, moo dal sénégalais yëpp, moo tax ñuy kaas naan Macky Sall imbécile. Yow nga ne Macky Sall liggéey na, waa comme kay bo ànd ko gars yi naan ko c'est tout. Lu ngay kaas noonu di jooy moo dal tous les sénégalais, ñun ñëpp looloo nu dal. Doon suturloo ki di kandang far nag affaire yooyu cool, ñun ñëpp nekk say bor, ñun ñëpp on doit tous de près ou de loin quelqu'un am na ku nu yoreel. On est dans des problèmes, ñoo si bokk yem de, moo tax ñuy kaas nag. Voilà, dëkk bi na fi jógee da affaire kii nangam nga ne Macky liggéey na, man ànd kay cause affaire. Mais pourquoi Macky Sall yow la wala jël iri la si pet fayal la say bor, te yow nga demoon lebi ji ko bàyyi sénégalais yi ñu toog le après nga ne yow da ngay xeexal sénégalais yi, ah après nga ne da ngay xeexal sénégalais yi. Quelle connerie, quelle connerie! Ah nen wante dëgg yaag sa jëkkër gi eh taay di le couple parfait. Waaw, kalbun yaaya, waaw saa waay taay affaire yi doxul de, nu mu demee noonu kalbun. Waaw man de gars yi dama ne continuer rek, affaire yi ay wàcc de kalbun.
Affaire yaa ngi wàcc de, yaa ngi gis affaire yaa ngi wàcc. Je te dis de, yow xaaral rek, léegi nga éclipsé wu, léegi nu effacé la, yow moom c'est fini. Ah waaw, góorgóorlul nag. Xaw ma da ngaa teg plateau, xaw ma plateau nga teg, xaw ma lan. Fii nga nuy fekk de, billaay jarul plateau, jarul dara, fii nga nuy fekk. Billaay yow nee naa la yow c'est fini, c'est fini pour toi. Billaay coggu moo dul dox si affaire yi, dëggul rek. Mais coggu bi, coggu bu ngeen nekkee moo kalaate. Yéen su ngeen demee ba paa yu défaillant yooyu, paa kilifa diine dooma xaraam yooyu ñoo kalaate, waxatuma ay petit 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 cancrelin yu mel ni yéen, yéenay ñëw toog si bopp ni non duulu santaay maanaam moo kalaate ak paa yi, ñoom ñëpp nu boole leen affaire nag daal di nag rupaxloo wala pëccëxoo. Waxuma ak nag yéen la bande de petits cancrelins de Batrassar la, yéen jaaxaloo leen nu, c'est fini. Nee naa leen seen affaire boobu fa ngeen koy toog di ko tàppante, mais dootu fi jaar parce que lu tax ay cancre ngeen. Nee naa leen seen bopp yi dara nekk fi, benn ñaar benn ñett, ngeen foo ne yéen a gën a muus nit ñi si biir wax gi ngeen ko bëgg a lang lang ko si wax gu bëri, daal di si profito léegi dem pour nu leen di neexal. Mais yéen ku ngeen ko séqal Macky Sall boobu sa ngeen di wax, yéen du ngeen di jaay, Macky Sall la leen ko dàq, Macky Sall moo leen gën a dooma raame. Moo tax yéen lu ngeen di def doxul. Gisoo yéen a ngi wax dans le vent, faalewul seen cottu ndey, faalewul seen lëfal ndey. Ngeen toog foofu noonu di wax Fatoumata def na tous les clés Félix Antoine Kiki Macky xoromalul lëfal ndeyam parce que xam na ni que c'est fini. Nuy wax mu naan ay 25 bases, waaw man mi nga barab nanu woon 25 bases yi day duul. Macky Sall la leen gën a xam, Macky Sall xam na ni que da ngeen di duul. Instant gii nii seen carte yu ngeen yore woon ju cartoo leen ko bu baax, tegoo leen ko bu baax, asaaloo ngeen carte yi. Macky Sall la leen gën a mbong de, gën leen doon maccudo, gën leen doon dooma xaraam, dàq leen maccitaat. Macky Sall maccitaat rek lay def, yéen ngeen ñëw ngeen bëgg koo jommal. Vous avez des problèmes, yéen am ngeen sérieux problème. Vous allez parler dans le vide, kenn du leen faale, kenn du leen faale. Su yóbboo na ngeen defaraat seen toogaay de, su ngeen foogee ni que kii Macky Sall su leen nammee wuyuwaat yéen boo yu bees yi nekk si suuf, ñeneen Macky Sall ñeneen lay jox chance, yeneen boo yoo xam ne claté gunu, kenn xamalagu leen dara, xam nga ñooñu lay jox chance. Mais yéen gars yi yëpp xam leen Sénégal wërgër këpp, ñëpp xam ne ni kay doomaraam ngeen, mënoo too leen woo picc ba picc topp leen, imbécile yi. Waaye nekk fi di rëy làmmiñ, toog leen foofu. Kal bun yaaya nu mu fa demee noonu taay yaa ngi koy dund waaw di nga créer ay TV ba naaw, du dox de, du dox. Ah wow, di nga créer, ça ne va pas marcher. Waaw fini, yow kay boycott rek, boycott sa lëfal ndey. Waaw wow, foo ne sénégalais yi dañoo toog di nelaw. Plateau, affaire yi du plateau de, ay affaire bi du déguisement ak plateau, affaire bi wax lu sénégalais yi mën a dégg la. Voilà, bokk ak sénégalais yi seen naqar la, wante ñëw fii nii bëgg a emmerder nit ñi. Waaw man moom dama kii APR, ñun moom dana kii APR ba kenn jàppalewunu, nguur gi dañoo seetaan. Lu ngeen bëgg, lu ngeen bëgg, nguur gi yaa des problèmes yu mu wala lijjanti. La mission wu nguur gi du jàppale ay énergumènes yu mel ni yéen, du loolu, jàppale sénégalais yi leen wax. Yéen ngeen toog ñàkk koo fayda, siq koog seen i morom, kaasoo leen pour ñëpp ngeen toog yéen di kii. Waaw ñun kenn jàppalewunu seen maam, seen maam moo taxit de di ngeen fande. Nee naa leen su fekkee ni que nii ngeen di dàqee dépense, xiif dina leen rey, xiif dina leen rey. Voilà, faites tout ce que vous voulez, fii ngeen nuy fekk de, fii ngeen nuy fekk. Ah non, nguur waa bon may kii jël nañ ma, ah déggal Fatou nee na xaaral Fatou Ndiaye waa Pastef la àndaloon, ba muy ànd ak waa Pastef ñëw di jaay mer ngemb, gaa yi koloo koloo wël ko, mu kontaan, gaa yi defaroo ko weccit lépp. Akhenaton moo nu ko yóbbee, mais coolul. Akhenaton ñëw, waaw sun Fatou Ndiaye tampi révolution Sénégal si Fatou Ndiaye lay jógee, jigéen mooy kii wax ay affaire def xam nga, waaw yëkkati kii am nu def seen affaire kii boobu moo ngi toog affaire yi cool, mu làqatu mu ne kii gars yi dafa metti. Boobu ba léegi Akhenaton sax si doon wax Fatou Tampi en danger, Fatou Tampi ñoo ngi koy kii. Waa Pastef boobu ñoom ñoo ko doon jéem a protéger ak jéem a wax ak di ko kii. Déglu ngeen tey nag Fatou lu mu wax. Nee na boobu ba mu amee, waa APR ñoo ko jël yóbbu ko Radisson. Mais je suis, man nee naa leen, man je suis perdu. Moo tax dama déglu ay waxu kii, ma ne mais kii hein, kii waxuma leen ngeen ko topp, mais mooy taal yi Sénégal. Fatou Ndiaye Tampi, cette garce là daa bëgg taal Sénégal, gémmiñam boobu mel ni bekku sek. Léegi moom tey nu ñëw toog mu daal di ne wa léegi moom elle confirme beaucoup de choses yoo xam ne ni que si pet man lu ma doon wax, parce que man ba mu fi réeree ay taak yi newoon naa ne du nga koo kidnappé. Gars yi daal di ne ay affaire de kii. Léegi nag moom temps boobu noonu lan mooy connerie bi nga am problème ak waa APR doon leen kii bii ngeen daw ànd ak opposition, opposition kolo kolowul la may la xaalis nga raakaaju foog ne ni que lu am na leneen luy ñëw nga dem lebi ji oto far affaire ba yem fa nga ami ay coow nu ñëw jàpp la yow yóbbu la feneen. Tey la ñuy commencé di ko leeral, yaa ngi comprendre? Nee na ñu ngi ko yóbbu woon Radisson Blu que waa François ki nga ci Antoine Félix Diome moo ko jàpp. Donc boobu lu ko Antoine Félix Diome def ba mu ko jàppee di ko yóbbu Radisson, waxu ko kenn, waxu ko kenn. Lu tax Fatou Ndiaye taxaw benn instant rek Antoine Félix, Antoine Félix, Antoine Félix, Antoine Félix, waxu ko kenn. Taata mi leer na ma ni ko fekkeew ko. Lu tax cette garce là Antoine léegi nag tey nag lay ñëw, voilà, foog ni que nit ñi naax neen fàtte neen, voilà, bëgg jouer waat encore. Te démb ba ñuy wax ak moom, elle faisait la grosse gueule, voilà, te nee da doon sutur, dafa foogoon ni que nag kii boobu la Macky Sall doon jox dara. Ñuy wax ah kii nangam Fatou Tampi jaay kii, voilà, dem soirée Wally di jaay gros dos, di jaay ay affaire. Tu as joué ton jeu, tu as voulu jouer, hein, tu as perdu ma sœur. Yeah, tu as voulu jouer, tu as perdu et tu vas consommer cela. Ouais, ouais. Le problème, c'est pas une garce, c'est tous les Sénégalais. Tu as voulu faire le plus malin, tu as joué avec ñoo xam ne ñoo la njëkk jug, gën la jàng, gën la pare, gën la dooj, gën la réew, gën la con, ëpp lay moyen, toog di la xaar ngay calli calli ba nga paree nu defaral la bagage taat sa ndey ba sa taat yi boy nga toog foofu noonu di tëb camp leen rek di seetaan. Ah oui. C'est tout. Da ngaa yore ay bor, sénégalais yëpp a yor bor, plus de xolal plus de 12 000 et quelques milliards partagés pour tous les Sénégalais. Calcul, fais tes maths. Ah, on est tous dans le même bain. Looloo tax sunu làmmiñ ñi mënuñu koo téye. Lii ngay génne di lijjantil sa bopp noonu, c'est tout, ñun ñëpp si bokk yam. Moo tax sunu làmmiñ ñi mënuñu koo téye. Nu nekk si wax gee kaas xuloo xuntu. Way bor bi est partagé, sister. Le bor là, c'est un bor commun. Voilà. Wallaahi Macky Sall ay fay bor la fi nekkee, dina fay boru sénégalais yëpp de. Loolu la leen jàngal yow Fatou, loolu leen la jàngal ni ko Macky Sall daa nekk fii pour di fayal ay dooma xaraam ay bor wala di dugg fii. Jàppal ni que dina fay bor yëpp. Voilà, dina fay bor yëpp de. Il va payer tous les dettes. Loolu moom si yóbboo na clair si sa bopp yi. Voilà. Moussa Ba nee na ana billet 10 000 yi. Tay Fatou nee na bëggu see wax baatre bi, baatre waali bi. Waaw, Fatou nee na bëggu see wax, nee naa ko doo si wax de, lépp si rôle bi la woon. Waaw, lépp c'était le rôle rek. Da nga rëy làmmiñ, da nga kii nu jaay la, ils t'ont vendu. Voilà, tu as voulu jouer, tu as perdu. Voilà, maintenant faut te gérer quoi. Voilà, te ngeen dawal nu yërmande, xamal ni que fii kenn dootu la koloo koloowul. Su ngeen yaakaaree seen wax gu bëri gii nii nit dina jug koloo ko, xanaa maccu doy. Waaw, ma te maccu doy danoo xiif, maccu do encaissé la xam, maccu do xamul joxe de, maccu do day encaissé mais du joxe. Voilà, léegi nag moom su fekkee de yaa fale sa làmmiñ bu réew dina ta gars yi kolo yee dootoo ko laal de, laaloot yow kay benn yoon nga ndax gars yi te dootul ñaar. Sénégalais kon na, dooma raam na, réew na, imbécile na, impoli na, mais mën na nelaw, mën na konkoolu, mais benn yoon la de. Su xasee ba yeewu yeewu na, c'est ça le problème. Voilà, souvent nu jafee yee nag, souvent nu nekk si ay dormation yu dip, ay nelaw yu dip, nekk si ay cauchemar, jafee yee nag. Waaw, loolu day faral di dal.
Mais une fois gars yi yeewu moom ba nu xillu seen bët yi ba sëlmu, caa des problèmes pour nun nelawaat. Ah waaw, yaak ñoom ba jàng ya tas. Fatou, Fatou, am nga problème de, billaay wallaay, benn yoon la woon am nga gars yi nu koloo koloo la muusoo, yaa ngi comprendre, yeewoo sa bopp ngay ñëw jaay leen rëy làmmiñ ak konkool. Jàppal ni que nag di nga naan ndox, di nga naan ndox de. Du nee nga soo gisee mag muy naan ndox bu tàng suukar gee tax. Yow sa bos de waxuma la, ndox bu tàng bi yaa ngi koy mbaa boobu ba léegi suukar gi daa mel ni saful de. Waaw, parce que su doon suukar gi saf na di nga naan te noppi, wante boobu ba léegi yaa ngi sab. Voilà, yaa ngi sab de, yaa ngi sab rek. Daa mel ni suukar bi safut. Voilà, daa mel dunoo juum def si xorom. Xam nga suukar ak xorom moom, soo xoolulee bu baax defoo attention ñu ngi koy jaxase quoi. Oui, tu risques ba omo pëndëxu omo bi, on sait jamais. Moom daa mel ni sax omo leen ko jaxase, moom kenn xoromu ko, moom danoo omo ndox bi moo tax gémmiñ bi di fuur. Waaw, omo leen ko def, di nga sonn de Fatou. Waaw, te nag lu la nar a gën a sonnal taay fu nga daanu, fu nga dem wutu ji wallu kal bun bun yaaya woy sama ndey, yaa daanu de, yaa daanu fas woy ba de fu nga wutu ji walloo ma yow, fu nga wutu ji wallu kookoo gën a soxla wallu ñëpp. Waaw, fu nga dem wutu ji saa waay borom plateau bi taay boobu laa tuddee plateforme bi sama ndey. Ma ne ko yow xaaral rek, gaa yi di gaa yaa ngi dox seen dox nga naan kii mu foore day guux gaa yi dem kii andil constance, tegalal nit ñi constance, waxalal nit ñi lu nu mën a dégg. Gaa yi sonn nañ say waxu Macky Sall, yaa ngi comprendre, plus de 12 ans gaa yi di déglu ay fenu Macky Sall. Sénégal jamono ji Macky Sall billahi su tegoon si koñ bu nekk gëléem fas yéene ko miche wi ak lu nu bëgg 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 lekk faalew nu ko, parce que sonn nen gaa yee sonn si ay waxu Macky Sall. May wax nag léegi Fatou, Fatou xoola fu mu dem utu ji wallu. Fatou, fu nga dem utu ji wallu baaxul de, billahi doxul. Fu nga dem utu ji wallu, fu nga dem utu ji wallu doxul. Kookoo la gën a soxla wallu, parce que kooku ñoo ngi baaraam la fa ndeyam boobu ba léegi ñemewul génn, suy génn ñuy toj sarab ndeyam boobu ba léegi ñoo ngi koy woo si géewu góor ñi, mu toog foofu noonu de dem day toog rek ay kii rek di def yëfu jàggam. Yow da ngaa daanu fas de Fatou. Ah wow, yow moom say doléance Macky Sall naru koo dégg, parce que fu nga dem ku jooy ji doléance yi kooku Macky Sall day taf noppam, dootu ko déglu. Voilà, dootu ko déglu. Fii la toog yaa di lakk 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 mbaamam bi, xam nga lakk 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 carte bi, lakk mbaxane bi, lakk mbaam bi, mbaamu Macky Sall bi. Yaa ngi comprendre, génn saaga ndey Macky kookoolu dof dof lu wax, xam nga di kii Macky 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 dee naa la, Macky rancunier la, tous les Sénégalais savent ça. Macky c'est un rancunier lépp Macky, mais Macky nu nga gisee kanamam bu kii bi noonu kii rancunier bu bon la, day jàpp te du gaaw a bàyyi. Voilà, kuy kaas ba dem si kalbun, kuy kaas ba dem si kalbun, jàppal ni que Macky Sall yaa kalbun lay boole si même pot. Billaay wallaay, doo du leen xool, du leen xool, du leen sax faale, di ngeen wax dans le vent. Voilà, léegi kalbun dem na jëndi matos nag pour charmer président. Def naa si xaalis, xoolal léegi kii affaire bi damaa fas yéene liggéey. Waaw, d'accord naa, kayitu góor jigéen bi lay lijjanti de kalbun, kayitu góor jigéen bi lay lijjanti boobu ba léegi. Waa consulat kal ko, yaay comprendre, kalbun waa consulat duñ ko kal. Am daa dem doon jéem a teg maa xàllaa jàngil nga bañ, wutil xam-xam nga bañ, yeewul sax wala xool yeewul sa bopp muy fëy fëy arriviste. Nu wàccee ndeyam kaaw mu xool Tour Eiffel, dawal oto tegu si autoroute bi, wàcc Mantes-la-Jolie, kat ñaari meeru Halpulaar génn rek pour moom ale weliwee xoolal, c'est tout, lépp mat na. Fekk kayit yee ngi am processus, am na ay affaire yoo xam ne gars yi ngi toogoon di ko xaar. Saa waay ba mu demee ñaari ñetti yoon mu gis blocus, mu xam ni que am na kayit yoo xam ne moom foog nga àgg consulat, mënatu koo rëcc, mënatu koo daw, affaire yi c'est trop tard. Saa waay nu iri ko mu wàcc consulat ak téléphone bi ak live ak i jéem a andi yoole ki promotion di so. Waaw, ba di naan paaw consulat bi liggéey nu, gaa yaa ngi nii liggéey na, damaa ñëw même pas 10 minutes nu toppatoo ma, consul baa ngi nii. Voilà, ay keeki naa ma ne ko ñëw moo gën a wóor de, filmel sa bopp gi, loolu lépp sécurité la kii. Nu dugal ko bureau ne tegal ko lu tar ne ko la ngay kookool sa kayitu góor jigéen ñu la fi andee ki affaire ki nangam, ñu lay suturaal di la lijjantil, ngay nekk si plateau yeeg di créer ay affaire di rëy làmmiñ.
Fii lan lay bàyyi sa dara du mat, nguuru France jàpp la du pot la. Saa waay daa di xoolal génn nag léegi di xool nu muy génnee si coow li. Xoolal commentaire yi la doon topp, commentaire yi di xool ñu koy saaga si biir commentaire yi pour mu sëf leen léegi retournement veste bi. Xool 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 commentaire yi rek gis benn ñaari ñetti saaga rek bu daa nee waa Pastef saaga neen ma, gisoo kii dama saaga, kii élément Pastef la. Waaw xoolal maam seena saaga lëfal ndeyam moom ak kay sa attaqué cottu ndeyam saa waay di paj paci. Man ma c'est la jomme ma xool ma daan ne non maam seen nekkete gars yi di wax mais maam seen nekkete am na ay ruq yu féroce quoi. Moom ñemewul attaqué maam seen de dooma ram bi mu génn rek attaqué waa Pastef rek songu yaayam bu ndaw bi nag, yaayam bu mu amoon si réseaux sociaux yi moom la mujjee daa dem matt ko yaayam faatu rek mu tourné tourné affaire yi métti rek mu songu yaay gi yaayam faatu wata. Oh non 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 mais Kaliphone Kalbun non mais Kalbun est le meilleur quoi. Man nee na période boobu maa ngi toog si tribune yi di yëndu rek naan non am na lu leen di ñëw de bagage yaa ngi ñëw. Sama soldat yi amoon na ay soldat yoo xam ne prix rek nu génn ma ne la chut noppi leen bàyyi leen clatement bi jug su ngeen teelee wax saa waay day daw bàyyi leen mu claté. Oui, voici les choses, c'est ça que j'apprécie. Soo ñëwee ba nga ñaf sa ndey si mur bi ba katta ndeyam ba ñëpp di la xool, man j'aime bien quoi. Oui, parce que c'est ça maintenant, c'est ça la meilleure chose. Ñoom sax nit ñi nag gisal ko seen bopp, jàngal ko seen bopp. Saa waay la déggool ma la wax waaw toolu bàyyi daan la jóge waaw waaw di saaraane nu koy seen saa waay di xaweeku nu naan moom la ak du moom nekkete moom la. Saa waay nekk si mbartal beeke mbartalu di wàcc nu naan moom la ak du moom ba mu yegg si nag ba si taatu montagne bi nag téegal ndem ba yëg ko teel mu jug taxawaat ak i miir nag bëgg emmerder les gens dem uti ji jabar gi Fatou Tampi ñoom ñaar ñu ñëw les machos de race de les énergumènes d'imbéciles là. Non mais léegi si wayaan beeg jooy waaw waa nguur gi wala ne koo jàppale ah ba